Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sama gars yi, maa leen di ziar, champion yi fi nekk, ku si nekk seen tur ak seen sant, dina jox seen wàccuwaay. Waaw, di nuyu waa Fass Mbao yëpp. Waaw, di nuyu site bi, na la tuddee sax, Seen Xalaat TV. Waaw, Seen Xalaat TV, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Waaw, liggéey bi rafet na. Waaw, di nuyu Abi Production, xale la, gars yi dañ ko war a jàppale. Xam nga, jeunes yi jàppale ko, moom borom baax la, liggéeykat la. Buñ ko jàppalee kat, dinañ gis promoteur bu mag de. Waaw, kon Abi, ñu ngi lay jaajëfal, di la nuyu bu baax a baax. Et puis tamit di nuyu ñaari champion yi war a bëre drapeau Khadim Ndiaye mbër, diggante Fils de Boura ak Boy Niang bu Louga. Ñu jox Abi mu wax.
Waaw Bamba, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi nuyu samay ñaari waajur, di nuyu assistance bi fi teew yëpp, di nuyu mbër yëpp, di nuyu site bi sunu waa Xalaat TV. Maa leen nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal seen site bi nii Yàlla na dem ba nekk télé bu mag a mag. Di nuyu champion yi fi teew yëpp. Ah Bamba, lamb ji may wax comme noonu rek, ndax dafa am si luñ jugee quoi, mu metti trop. Waaw, dañoo jugee si le 20 juillet bi mu échec stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Waxkat yëpp taxaw di wax naan Habib doy noo day teg dil, dafa lekk sunu xaalis, dafa nii. Yow xam nga nu mu demee, ñu perte si xaalis bu bëri. Te Yàlla dogal ñu décroché waat le 15 décembre bi, di ko waaj nag. Ñuy ñaan Yàlla nañu Yàlla musal si cat bañ mën koo yeggale ak sunu sago. Waaw, di wax ni tamit maanaam mbëri ma leen di gën a soññaat rek si wàllum billet yi. Mbëri ma leen di gën a soññaat tamit si wàllum billet yi. Ma leen wax ne tey ñun tëgg làmb dafa métti quoi, ndax tey ngay tëgg làmb sans sponsor, sans dara, du parrain yu la mën a jàppale. Man daanaka si ay ticket rek laa yaakaar. Waaw, si ay billet rek laa yaakaar. May woowaat tamit, waaw, surtout waa CNG tamit, ma leen di lancer waale benn message. Ma leen di wax ne tey mbër mënta tëb tëb bëre arène, mbër mënta tëb tëb am licence te jaarul si mbapat. Tey mbër balaa moo am licence faaw mu jaar si mbapat ba pare. Waaw, rampe ba pare. Mais kon waruñoo mën a soxoree booy naan ay mbapat warta am te booy amuñu licence. Waaw, ndax mbër yëpp si xoslu fii lañ jaar, muy promoteur yëpp, mbër yëpp, waaw, fii lañ jaar. Waaw, dañuy ñaan jàmm rek, di wax ni bis bi nii Yàlla nañu Yàlla suturaal ba lépp réussir, jaar si yoon. Noonu la demee nag. Maa ngi nuyu ñëpp, di la wax ne yow maa lay bàyyi nga doxal signature bi, lépp jaar si yoon.
Bura, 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 jàkkaarloo la, jàkkaarloo la.
Nang nang nang. Grand combat la bëre, ma bàyyi mu ko def, grand combat laay bëre.
Dafa ndànk. Boy Niang kaay. Boy Niang kaay. Eh, Fils de Boura, eh. Eh, eh, eh.
Ñu war a nekkal signature bi.
Khadim Ndiaye mi ngi leen di xool. Eh, eh. Khadim Ndiaye mi ngi leen di xool. Khadim Ndiaye mi ngi leen di xool en direct. Khadim Ndiaye mi ngi leen di xool. Waa, taxawal. Waa, non, bàyyi. Fils de Boura, Fils de Boura. Khadim Ndiaye mi ngi koy seetaan. En direct la, Khadim Ndiaye mi ngi koy seetaan. Fils de Boura, Boy Niang bu Louga. Fils de Boura, looy nuyoo?
Ma bàyyi ma wax mi wax, grand combat laay bëre.
Looy nuyoo, looy nuyoo?
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama mafia maa del, bàyyi ma kenn, di nuyu mafia bi yëpp, di wax ne asalaamaaleykum, di nuyu sama adversaire, di ko jox wàccu waayam, maa ngi koy bëggee. Samba yow maa lay nuyu bu baax a baax, di amal jàmm yow, di ñaan sama papa fu mu tëdd Yàlla na suuf sedd si kawam, ñu jiitu Yàlla, Yàlla xaare àjjana te yéexoon si barke seen salaam. Di maa ngi nuyu sama maam bu jigéen, bu góor, di nuyu ñoom Baye Sall, ñoom Cheikh Yàq, ñoom Cheikh Kanda, di bëggee ñëpp, di nuyu ferrailleur yëpp nag, di ñaan ngeen jàpp si combat bi.
Waa mbër, ñu ngi lay jaajëfal. Mais Boy Niang bu Louga, looy nuyoo yow mu gaaw?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di bëggee. Gannaaw bi mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di leen sant, di sant si, di sant sama adversaire bu baax a baax, di sant général, di sant Siteu. Maa ngi woo ñëpp. Ñun bis bi la ñuy kaar, ñu def li ñuy def, xam nga wax ji jaru ko. Man ak Fils de Boura la, xam nga, te dañu war a bëre mu nekk incha Allah. Di sant ñëpp bu baax, di woo ñëpp, di woo mafia tool yëpp, di bëggee ñëpp, waaw, di woo Malika benn barak yëmbal.
Macha Allah, macha Allah. Waa ñaar ñi ñooy bëre drapeau Khadim Ndiaye mbër. Khadim Ndiaye mbër mi ngi koy seetaan en direct Thiaroye Géej. Ah, mais Fils de Boura, jour combat ba le 15 décembre, drapeau Khadim Ndiaye mbër, looy def? Da ngay dox ci kaw wala da nga koy xaar?
Lu mu wax bu ko jëfee, bu doxee jësuma moom daal ko jële bu rëy, jële bu amul benn werante, amul doole pata.
Da ngay taxaw xaar ko.
Entraîné wul kan.
Boy Niang, loo koy def?
Billaay wallaay, li mu liggéey du pour moom, du lu mu liggéey du pour moom. Teguma ko sama bët. Man xool bijji dëgër ak gën. Teguma ko sama bët, daa am fa mu teg sama bët fu sori.
Waaw, waa drapeau Khadim Ndiaye loo si xam?
Waaw, di wax ni Khadim Ndiaye xama xaar, xama xaar.
Ndax la 15 lañ wax, le 16 maa indi drapeau bi, mu jox ma sama xaalis, jox ma lu neex.
Drapeau Khadim Ndiaye bi, loo si wax?
Drapeau bi daal benn baraax la jëm, jaar foofu, jël ko foofu, yóbbu ko Louga, incha Allah day dem Louga. Doo waa Guet Ardo yëpp bu baax a baax.
Télé lo noonu télé, noonu télé. Boy Niang, dem leen, dem leen, dem leen. Moussa Tefes Niang bu Louga, Boy Niang bu Louga, wooteel, wooteel, ñu ngay woo si combat bi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di leen sant yéen it. Xam nga, vraiment bëggoon nañ ma gën a rafetee nii quoi. Xam nga, bu ñu sanoon day gën a rafet nii. Xam nga, lamb moo ñu boole, dañ koy bëre mu nekk, incha Allah. Di woo waa Guet Ardo bu baax ci combat bi, di woo mafia Bouba Balde ak Bouba Malika, di leen woo yéen ñëpp, di woo mafia Modou Mbaye, di leen woo yéen ñëpp. Xam nga, bu jour baa ngeen ñëw pël, yéen ñëpp ngeen toog kaw mu daan ñibbi. Xam nga, day leer.
Looy wax, looy wax, looy wax si
Seen waaye seen kalaat, maa ngi leen béggee bu baax a baax, ndax lii bu leen neexoon ñu dem feneen, ndax waaw, xam nga, bu leen neexoon ñu dem feneen, mais ñëw nañ taaral bis bi. Xam nga, jàppale ñëpp, xam nga, jàmm ak salaam. Xam nga, ñun ñëpp benn lañ. Xam nga, Sénégal benn boppal, kenn mënu ko xar ñaar, lépp ñu def ko fair-play quoi, xam nga.
Waaw, ñu ngi leen jaajëfal. Ah, li am fi Moussa Tefes. Bura Bura Bura, jeex na, jeex na. Moussa Tefes kay, Moussa Tefes, Moussa Tefes, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Ah, baax na, ñu lay fay, Bamba.
Yaa war a bëre
Boy Original.
Original ñëwul fii.
Ñëw na. Ah, ma ne ko moom nee ko muy entraîné rek. Ah, nee ko muy entraîné, nee ko man pareel naa ko fépp. War a Serigne Touba Mbacke.
Mais combat bi ñu koy pare?
Combat bi ñun pare nañ. Le 15 décembre rek la ñuy xaar.
Bu jour boobaa?
Serigne Touba Mbacke. Bu jour ba dama koy ñëw jàpp daan dem ñibbi. Loolu kese la. War na Serigne Touba Mbacke, loolu kese la.
Looy wax waa Diamaguène?
Waa Diamaguène, waa Diamaguène moom amul lu ma leen, ñoom ñëppay ñëw.
Mais kii champion Xale bi bàyyi xel.
Serigne Touba Mbacke. dara Kii waroon naa.
Kii moo doon Liss Ndiago, moo doon Laurent Ndiago, moo doon Siré Talibé Bamba.
Waroon naa.
Xale bi mos a dégg muñal.
Moom mu ngi naan.
Kii mos a dégg muñal.
Moom mu ngi naan.
Original lay dajal.
Musul.
Jarbaatu Siteu bi lay dajal.
Moom wax moom nee na moom jarbaat Siteu la. Moom waroon naa kaa fekk.
Original, loo koy dénk?
Moom waroon naa kaa fekk fii moom.
Original day ñëw de.
Du ñëw 24 heures sur 24 du ñëw.
Day dox sa kaw.
Barke Sëñ Touba, bu dox sama kanam dama koy jàpp, nu mu def daanu. Nu mu def daanu, waaw. Nu mu def daanu, waaw. Man maa ngi nuyu waa Ramdan, maanaam Ramdan bi ma jóge ak Diamaguène bi ma jóge. Waaw, man maa ngi nuyu jàmbaar yëpp. Waroon Sëñ Touba mbaax, jàmbaar yëpp. Combat man maa ngi woo waa Arrêt Jazz maanaam ak waa RD, waa Tournal Fall Warga, jàmbaar yëpp. Waroon Sëñ Touba, ay ñoom Alpha Maam Cheikh.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan ko. Doole. La ilaha illallah.